Bàyyi leen ma dellu ci mu mi di kulli awliya rahmana. Ko bëgg aada jógal taxaw, ñoo ngi ziyaar Babakar Si ne mu mi di kul ay waay aada moo leen bégal amila baasi ay waay yëkkati leen mu mi di kulli awliya rahmana. Waay bàyyi leen ma fi, waay bàyyi leen ma dellu ci mu mi di neexul ba neexul, mais duma nit. Barki Serigne Babacar Si, xoolal kaa bi ñi waxoon ci Adamo rek ni nu bëree ay vues. Mag di youtubeur bi kenn xamu ko woon. Xoolal 2 jours 647 000 vues jëm kaw. Moom daan na def vidéo mu sa am loolu. Dans 10 mois benn vidéo bi ëpp mooy dans 10 mois 718 000 vues. 10 mois la def, 10 mois, loolu un an la. Nga wax ci Adamo 2 jours, 2 jours am 6000 nangam, defaat même pas ay heure amaat 177 000. Sa waay du ma moroomu xale. Barke Serigne Babacar, neexul ba neexul, mais amul siisu, mais Adamo du ma nit, billaahi du ma nit. Seen papa laa man, seen baay laa man. Waxu naa leen ko, ku waxul ci man kenn du katt sa ndey vi sa tuunu ndey. Loolu laa la wax. Nee nga ma nag góor jigéen laa, andil ma sa yaay. Bu ma ko kattee te dayul wala mu fanaatee doxat mag di ma bàyyi kat te su ma kattee sa yaay man leer na ma ne.